Di Papa Ndiaye promoteur tëgg bés bu mag, combat bu mag bu jox ci diggante Américain ak Tafa Gueye bu kadam. Waaye nag coow li kan ko dara jaal moom moo tax. Kon moo tax ñu ne Njaareem moom moo xelee ki nga xamante ne mooy Talla Mbaye, responsable politique bu mag, yàgg a teewal Njaareem fu nekk. Kon bu ñu ko darajaalee bés, yoon la, jaadu na mbooleem kuy amateuru làmb yëg bés ba, waajal bés ba. Waaye bala ñuy gën a sor rek, dañuy jox ki nga xamante ne moo tëgg bés boobu, ñu Papa Ndiaye promoteur, mu wax ñu tuuti rek ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Tafa Mbaye.
Ginnaaw bi na sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi nuyu waa Njaareem yëpp, di nuyu Sénégal sax laay wax, ndax Baol Times defe naa wër na réew mi. Ci question bi nga ma laaj nag, dinaa ci sawar a tontu, ndax jëmm ji tey ma dara jaale bis bi mu nekk suba le 16 janvier ci stade Ely Manel Fall, dox ci diggante Moustapha Guèye numéro 2 ak Américain bu Mbàkke, ñu war a jàmbaarloo ci stade bi. Ñu jël lépp dara jaale ko jëmm ji toog muy El Hadji Moustapha Mbaye, di kenn ci réew mi, nekk fi responsable politique, jiite réew mi. Ñu jub ci ay veille élection benn bokk yaakaar, mu bokk ci ñi nga xam ne ni jongante bi ñi ñaan suñu borom Yàlla may ko ci ndam ci barke Serigne Touba bi mu yaakaar. Di wax rek ne daal tey wax ji lépp li ci ëpp solo daal mooy suba ci la 16 bi fii la ñuy yendu, mu berndeel ay ganam, waxtaan ak ñoom, ñu waaje fi jëm stade. Kon nag kàddu gi du gudd, dañ koy jox rek xanaa remise de billets yi mu def, ndax dañu dafa jël bis bi jàppale promoteur pare jàppale mbër yi, jënd ay talon billet di jox mbër yi pour ñu mobiliser. Bokkut ak li muy jël jox ay am ay kii am, ay militant am, nga xam ne ko kon bis bi jàpp na ko, jël na ko, te liñ ci waxante woon ak promoteur bi def na 100 %. Am nañ ci daal mbégte, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam, may ko benn bokk yaakaar bi nga xam ne candidat bi Dame Diop ak moom mi ak Moustapha Guèye ci département bi, Yàlla may ñu ndam.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant ci introduction bi ak kàddu yi nga wax yépp, di sant waa Baol Times, di leen gën a encourager ci seen liggéey, di nuyu Pape Ndiaye sama xarit mi nga xamante ne moo jël bis bi tuddee ma ko, à travers ma personne mu tuddee ko parti réew mi yépp. Te parti réew bi yépp itam nekkul Diourbel commune rek, parti réew mi dafa nekk dans les 11 communes yi nekk ci département de Diourbel. Kon mën naa ni li mu def nii defalu ba ko man kese, parti bi yëpp la ko defal, defal ko Idrissa Seck, président Idrissa Seck, defal ko képp koo xamante ne soppeem nga wala xaritu parti réew mi nga. Moo tax ñu ngi ko ci sant ci turu responsable yi nga xamante ne ñoo nekk ci parti bi yëpp, nekk ci département bi yëpp, ak ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que en même temps fii may wax ak yow dañ ma ci jox cër, jox ma ci ay responsabilité, ma nekk tête de liste proportionnelle ci liste Benno Bokk Yaakaar ci commune de Diourbel. Kon man itam mën naa ni daraja ji darajaale nga ko aussi coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax sa engagement ci wetu le ministre candidat maire Dame Diop ak le DG candidat au conseil départemental de Diourbel Moustapha Guèye. Kon mën naa ni ñooñu ñëpp darajaale nga leen bis bi, ndaxte ñooñu laa àndal di liggéey pour la victoire de la coalition Benno Bokk Yaakaar le 23 janvier bii di ñu jëm. Kon ci turu ñooñu ñëpp ñu ngi lay sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla yéene jooju nga am, li mu rafet ak li mu rëy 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 ak li ñuy xat-xat, nga mën a bàyyi lépp di ko def. Ndam liñ ci bëgg ñu bëgg ko ci ak liñ ci bëgg lépp ci succès, Yàlla defal ñu ko, defal la ko, te ñu yàgg koo def. Te bu ñu koy defaat incha Allah déwén, fekk ndam yii ñuy wut yépp sunu borom may ñu ko, ba luñ ci mënoon ren ñu man lu ko ëpp fuuf bu neexee Yàlla. Di nuyu aussi, di gërëm manager yi fi toog, di leen féliciter ñoom itam, parce que xam naa ni buñ ko jàppandalul woon du sotti. Biir na ma ni ñoom itam ay sacrifice la ñuy def, ay effort la ñuy def, parce que jamono ji moo toll foofu. Xëy na déplacer mbër ak la ci ànd lépp ak seen ay supporters ak seen li ñu war a def yépp, ay frais yu bëri la, ay dépenses yu bëri la, ay coono yu bëri la. Kon suñu nangoo combat bi taxaw ba ñu war ko mën a def, Wóor na ma ni def nañ ci seen sacrifice, def nañ ci ay coono yuñ lul wax. Kon nag ñoom itam ñu ngi leen di féliciter ci loolu, di leen ci sant, di leen jaajëfal, di leen encourager, di leen ñaanal ñoom itam, di ko ñaanal manager yi, di ko ñaanal mbër yi ba bis baa incha Allah. Ñoom itam bu ñu fay génn, ñoom ñëpp seen xol sedd. Loolu la ñuy wut, loolu la ñuy fexe itam, te bëgg nañ aussi mu demee noonu. Kon ñu ngi leen di encourager bu baax, di leen féliciter bu baax, di leen wax ne que le meilleur gagne dans la sportivité rek, xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Di aussi wax ni ñu ngi koy waajal bu baax a baax, comme ni nga ko waxee, tout le département danañu ñëw fii suba bu neexee Yàlla, fi yendu fi, ñu def suñu assemblée générale. Les candidats dinañu ñëw fii saafonteeg nit ñi ak militants yi, ñaaxaat leen, encourager leen ci li ñu jublu. Bu loolu lépp jàllee nag, bu neexee Yàlla, ñu clôturer ko par manifestation bu mag bi ñuy def incha Rabbi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu defee ko niñ ko yéenee ak ni ñu ko bëggee, wut ndam yiñ ci wut yépp, suñu Borom defal ñu ko. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Arrière plan bi soxla ko.